Mbokk yi, su ngeen bañee kumpa, ànd leen ak ñun ñu leen di digtal li ngeen soxla muy tàbbi ci seeni xol. Ah, kumpa jeex na ak Baol Média FM.
Ñu ba saa taxaw doo seen moroom.
Bayaan mu doy, bayaan mu doy, ku nekk sañ na ko. Ku mu doyul nga doonu ba saa taxaw doo seen moroom.
Dafa mel ni bis bi dañ ko jagleel Serigne Babacar Sy.
وقفت على باب الخليفة أقتضي من آلائه رأب السآ وفق جودها. فإن لم يكن باب الخليفة عصمة لنفسي فما معنى الرضا بوجودها؟ فما معنى الرضا بوجودها؟ أرى كل أسباب الحياة تقودني إليه بآمال لها وعقودها. فجادت لروحي بالسكينة روحه، وأية أرض لم تجئ بوفودها. وجدتك شخصا لا يمل من الندى إذا ضنت الأشجار يوما بعودها. وكنت وما الأحكام تنهاك لحظة عن اللطف لو أرضيتها بحدودها. وفيك من الأخلاق ما اختضعت له عناصر هذا الكون تحنو بجيدها. ودمت أمير الحق والصدق والوفا، رفيقا ببيض الأرض طرا وسودها. لذاك توسلنا إليك بكل ما أتتك السماء محتلة بسعودها. Waay tàccu leen waay. Ok. Waaw.
Sunu mbokk Ali Sow dafa ni waaw, mënuñu ko wax ci wolof. Xam naa su ma leen yërëmul woon ci toogaay beeg metit wi. Ah. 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 Bés bi dañ ko jagleel Serigne Babacar Sy. Ma wax ko ni ko nu ngi taxaw ci buntam di sàkku ci xéewalam yi mu jang ci sunu xar-xari soxla, na ko jange kemtalaayu tabeem te bañ ko jange suñu soxla, suñu kemtalaayu soxla, ndax tabeem mooy yaatu, waaye nun xamunu na soxla di yaatu. Kon nag nu nga ca buntam di xaar. Ma ni waaw, buntam budul muccuwaay ci sunuy bakkan, naka la nuy gërëme nekkuk sunu bakkan? Mënul nekk. Ba dañoo gërëm sunu bakkan rekk mu yëg ni buntam mooy suñu muccuwaay. Ma ne ko yi dund di joxe yépp, boo ci laaj fu ma war a jëm, mu ni jëmal ci moom, ànd ak mébét ya te ànd ak pas-pas ya, ndax moo ko moom. Nee na dinaa di yëg ak dal ci ruuxu njaboot yi. Bu fekkoon ni ruuxam jaxasoowul ak seen ruux, dal googu du mën a am. Ma ni moo tax maa ngi laaj feek ëllëg, wax ma ban réew moo ko dul yónnee ci ay doomam. Réew yëpp daañu ko yónnee ci seen doom. Ma ni ko ndax yow góor gu tedd gi leen, ñun daal dañu gis ni sa jëmm du yokkat ci defal nu. Sa jëmm du yokkat mukk ci defal nu, doonte léeg-léeg garab yi yokkat ba duñu joxe garab yi. Ma nit gis naa ni ku fonk tëral yoon nga,
Fam dellu góor ni ki xar.
Wante mësul dindi ci yow ñeewantu xam nooy négocier ba yar du dal. Waaw, ba yar du dal. Man it gis naa ni ci say jikko am na ci lu tax al anasirul arbaa raw duum takk ci seen loos ommatu jëm si ci yow. Al anasirul arbaa mooy ndox ak suuf ak jaww ak safara. Am nañu kàttanu def, am nañu kàttanu dindi. Yooyu ñeent Yàlla leen ko may. Waaye bañ la xamee léegi duñu def, duñu dindi, te diisoowuñu ak yow. Waaw. Kon nag gis naa ni yaay prince su dëgg, dëgg bu dee am prince, yaay prince su dëgg, yaay prince su dëggu, yaay prince su dëgg, yaay prince su dëggu. Ndax dëgg bu àndul ak dëggu jaru ko. Waaw. Te yaay prince su matal wëllëre sa njaboot. Mu dem ca ba ki weex nangu na ko ci yow, ki ñuul nangu na ko ci yow. Moo tax nu ngi jottalikoo jëm ci yow li asamaan indi bu yàggul. Ñu ngi jottalikoo jëm ci yow li asamaan indi bu yàggul, te àndandoo caag bëddeewam ya nga xam ni bu fekkee nawet neex. Waaw.
Waawoon démb góor ak jigéen ña fa nekkoon, ku ne sa ngéem nga ñi eskey alaxira riyu gante.
Leen ko fàtte di ñaanal.
Aha, Xalifa Mbay mi nekkoon yoroon xilaafa ji boote
njaboot gi Maodo Si booto.
Keroog Rasulullah ya nga sañse, saxi Rasul nga sañse, junjung yaram di ko bàkkal alaxira riyu gante.
Leen ko fàtte di ñaanal.
Aha, Xalifa Mbay mi moo yoroon xilaafa ji boote
nekkoon njaboot gi Maodo Si booto.
Lay yawmal xiyaam bu ñu teere, ku lal barang doo tarde, ku am xalifa doo jaaxle, Yàlla di buur di ko doole.
Leen ko fàtte di ñaanal.
Lay Xalifa Mbay
mi nekkoon
moo yoroon xilaafa ji boote.
Dafa am bés boo xam ne Omar Samb dafa ñëw ni man waxal sëriñ bi ne ko sëriñ Abdou Aziz nee na Signor, sëriñ Abdou Aziz Signor nee na ki ñu war a tuubal sang nañ ko ba pare, ñu ndigal rek la ñuy nekk pour jublu ci tuubal ko. Ma dem wax ko sëriñ Babacar bi ma koy wax ne ba Omar Samb waxee loolu ma di ko wax na xaw ma ku ñuy tuubal góor la wala jigéen.
Ndekete ke ñuy tuubal jigéen la. Man ma egg nag ni nee na sang nañ ko, wat nañ ko, mu daal di ree. Bi mu ree reew jooju na daal di mu daal ne ah wate bi de mënoon na ci ñàkk am. Man nag ma door a xam ne ah kii ñuy tuubal kat kon jigéen da du góor. Loolu yëpp ci lewatam, parce que foofu mënoon na ma ne ah loolu de kenn wax loowu la ko yaa ko ci, waaye dafa ree rek. Man nag sama xel daal di ne na sëñ Babacar doonoon na koo xam ne man dama demoon sax ci ay biram ba nga xam ne presque demoon naa ba nga xam ne bu ma xoolee rek sax ma daal di xam lu mu wax. Su ma xoolee rek saa yi may nekk ci moom, bu ma xoolee rek su dee lu ma ko war jox rek damay daal di xam ne lii war naa ko ko jox. Waaw, su dee lu may laaj damay daal di xam ne lii daf koy laaj. Ah kon tubaar fakàll la sëñ Babacar daal loo mën a wax ci moom rek mbaax ngay wax ci moom, doo génn mbaax.
Wa tabaarakallah, bu daan wax ni Cheikh Sidaas Malick mi nu gën dégg alxuraan nee na tënk na ñaari araf àdduna ak àllaaxira, tënk na ko ci ñaari araf, jub ak juboo. Mais soo jubee di nga jubal sa service buuru dëgg muy Yàlla, di nga jubal sa service buuru àdduna muy gouvernement bi, muy jub. Juboo dikk, jubóog say bopp, jubóog say dëkkandoo, jubóog say bopp jullit ne muy àjjana bitti. Yamal xiyaam dikk, Yàlla la nuy fekki, sanuy bokk lañu fay dajeel ak sañuy dëkkandoo. Juboo woon, jubaloon nañu service Yàlla ba mu gërëm nu, juboo woon nañu sanuy bokk ba toppante wunu benn àq, muy àjjanay biir. Radiyallahu anhum wa radu anhu salika liman xasiya rabba. Waaw, foofu it noonu la ko daan wax. Dafa daan wax ni itam Cheikh Sidaas Malick mi nu gën a dégg alquran dafa ni Yàlla dafa ni man jaa laa man faala, ku jëf yiw sàmm ko ba indi aale ko, waaye du caagi ni jëf yiw rek fexe ba sànko ko fi dem ak sa loxo kese. Daanu ko misaale dëkk ca Ndar, ñu affecté la Dakar, ngay liggéey ba retraité, dajale sa walis sa bagage yëpp ñëw ba ca gaaru Dakar, ni ko fa yal banding bagage yi ni yonkoot dugg ci saxaar gi bu ni cëpp gaaru Ndar, boo daagoo ca mbedd maag ca kollu kese ngay daagoo. Wala mbaam moo xam ni dañu bàcc ci ñu xam mbàcc ci traite sëf ko ca tool ya mu wut ci taax yi ni day peese si, ñëw ba ci yoon wéng sëf ya daaneel ko ci àll ba, daw ak donku keseem àgg ca taax ya, mais dara du sotti. Waaw, dara du sotti. Waaw, wa tabaarkalla bi ci des daan na wax ni it ku jaay ker ba tàkkusaan jot mayel sa marchandise wala nga wàññi njëgg, ndax guddee ngi ñëw kat, te bu guddi ñëwee sa marchandise dana réer. Loolu mooy lan? Mu ni boo ñëwee ci tubaab ñi da ngay yaxantu dikk ci moom mu wóolu la, wala nga ànd ko ñu wóolu mu jox la 60 bal, 40 baloot yépp nga foye ko ci sa bakkan, desul lu dul 20 bal. 20 bal yooyu nga bëgg ko jaay, ah am ci bénéfice, delloo ci la nga leboon. Ñee xamalu la war de, waaye ñett waratu la, ya no yàq waratu la, noppalu waratu la, nelaw waratu la. Waaw, ndax foofu mi ngi ko indee ci li mu wax ni yonent bi dañu dundu xeetam kem diggante 60 at jëm 70 at, te ñu ne lu fa topp wees la. 40 at yooyu yëpp nga doxal ko ci sa bakkan, ci nattale 20 at yi des nga war ci dabu li nga paase, am ci bénéfice. Yow booba yaa nga doon jaay ker, tàkkusaan jot na, léegi wàññil njëg gi wala nga, ndax guddee ngi, ndax dee ngi ñëw, te bu dee ñëwee sa marchandise dana réer.
أنت سمان كامل مؤمن أنت سما كأمر مؤمن على من قال كلام يوم سمبري dogal ya.
نسلم الأمر للمولى الكريم من am loolo njëriñ lu dul moom muy soona ak fitna yi. Sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Darru sika
Boobu mu woy nag boole arab bee wala fal bi mooy ban?
Amalin te bam def.
Waaw, kooku ndeysaan ci guerre bi 39 et 45 bi tiis yi méttee nag, nit ñi nekk ci ñàkk gu metti, dund amatul, lu nit ñi sol amatul nag, la def nag benn tawassul ilallahi boo xam ne daf ko nag bay jaxase ko arab ak wolof pour delloo si nit ñi ci Yàlla ak rek woon leen ni leen lii tawat yi du jëriñ, dellu seet pexe liggéey yi ba noppi def tawakkul alallahi nag. Waaw, parce que def naa ma tawakkul alallah, da ngay toog ci dara ba noppi door a wakkilu ci Yàlla, nekk ci pañe guro tiim ko, wala nga nekk ci gannaaw comptoir, wala nga yore ëllëer nekk ca marché tool ya, wala nga dem ca marché bay jaay, wala nga nekk ci atelier ba. Mu ni loolu moom boo ko defee ba noppi nag def tawakkul alallah, tawakkul ba dañ ko, waaye toog rek ni maa ngi wàkkilu ci Yàlla, mu ni kooku ñàkki teggin Yàlla la. Moom loolu la daan wax. Moo tax mu def ko nag xiir nit ñi ci liggéey, sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu. Waaw, na ngeen sabablu te bu ngeen sabablu ba amit bu leen ni li ma sabablu moom ko jox, na ngeen ko delloo ci Yàlla ni moo leen ko jox. Waaw, def ci nag benn kii bu am solo, benn tawassul la bu mu jàqase arab ak wolof, mais doy na waaree wax dëgg Yàlla.
Sëriñ Abdoul Aziz, Cheikh Al Khalifa nekk na 35 at daan doxal lii di yen bi ko mag ñi dénk, mosu ci manqué dara itam. 1957 la nu woon gannaaw. Mën nga nu wax rek ci lu dana jaadu nit ñi xam ko ci fan yu mujj yi sëñ Babacar, ndax taxoon nga ko lool bi nga xamee ni mi ngi nekk nag ci war teqalikoo ak nun, lan lañ ci mën jàng?
Waaw, moom daal Bachir, sëñ Babacar moom man bokk na ci li ma gënoon yéene li ñuy wax alwara, sell. Sëñ Babacar daawul lekk lu dul lu mu xam fu mu jóge. Masul nangu lekk lu mu xamul fu mu jóge, lu ko lënt mun a àgg. Maa ngi fàttaliku tubaab yi indi fi ay machine yi nuy jiyee, servir ko marabout yi Sénégal yëpp pour ñu essayer que seen tool ay semoir pour ñu seet ndax baax na pour. Mais moom bosom daf ko ci rek ca wana ko des années ba bés ñu ne ko ma góor gi soxna sukkan sax moom waaw góor gi lii la tubaab yi jox pour nga yóbbu ko ci sa wana ci sa tool, nga wacc ko fii rek xale yi di ci gaañu di ci yéeg di war. Mu ne ah soxna si, machine yoo xam ne nag xawma àq jàmbur nga ci am déet, Babacar mën na ko yóbbu ci toolam. Loolu daal moo tax, loolu moo tax mosul gis nga tubaab yi mosuñu ko jëriñ dara, mosul jëriñ ci ñoom dara. Maa ngi benn lettre boo xam ne waa Zawiya Dakar la ko bind El Hadji Malick, te dañuy bind rek président chambre de commerce di ko wax ni ko dafa am lu yàqu ci Zawiya bi, ñu di ko defaraat, bëgg nga participer ci. Bu mu ko yëgee maara day taali mu bi leen lettre mel na kaani nee nag bu mu amati da ngeen xamul suñu siyaasa ak ñoom, suñu siyaasa du wut ci ñoom dara, mosuñ Seydi Hadj Malick mooy suñu seen wala maa moom yaqtadi bi imaam yi, noonu leen ko wax ca lettre ba, mooy suñu njiit te maa moom dafay roy njiitam, mosul sàkku ci tubaab yi dara. Kon ñun tam waruñoo mën a sàkku ci ñoom dara, suñu siyaasa ak ñoom du lool, daañu mu daarante ñoom, daañu naxante ñoom, waaye du ci boobu ba wàll nag. Loolu ci li ma gënoon jaaxal la ci mbiram, soxlawul lu dul lu ko lew. Waaw, même maa ngi fàttaliku gouverneur général Gentil invité ko def lu nekk ndeysaan, mu ñëw toog ak ñi mu àndal, lu ne def nañ ko indi, mu toog di xool palaat bi rek di fa baaraamam bi di ca door rek ba léegi mos ko. Bi waa ji yëkkati palaat yi mu ne sëñ bi teraanga bi yëpp yaa tax ñu def ko, Te mosoo ko? Mu ne ah, mos sañu ma ko nag. Loolu la ci teg nag, mos sañu ma ko nag. Bon, mu nekk ni koo xam ni vraiment ci li ñu xamoon ci moom mooy loolu sell sell. Waaw, waaw. Ma di la fàttaliku pour daw àq. Li mu gën dafa am benn xar, benn taalibeem bu ko mayoon benn xar bu jóge France, xari France yooyu. Biñ ko indee mu ni soxna si, li ngay mën a rey xar yëpp, suma xar mi bu ko rey dama ko sopp. Soxna si nag ndeysaan di toppatoo xar mi, di ko sang, di ko ciseau, bu leen bi baree mu dindi ko, di ko firi, di ko def. Bon, cuxur nekk ci kër gi lëj li yar yi di ko bu yeewee ci néeg ca kaw lal ba lay yëg tëdd. Soxna si di ko ceebal ak di ko sombil ak mais benn bés rek benn jigéen ñëw ni cuxur moomu dafa lekk walam. Mu korfati ko rek woo Ibrahima Dieng nga ko def mel ne dama dégg ndaw si wax ni cuxur xaw ma lan. Mu ne ko non, amul solo, nee na tuuti dugubam la, xam naa lam ca lekk sax bari. Mu ne ah kañ, ah kañ, am na solo kay, am na solo. Daal di ko woo, maa ngi fàttaliku ni mu lemee 500 francs bu sew nii, ni ko jox ko ndaw si te nga jox ko benn sàkku dugub, te cuxur nga rey ko sarxe ko, bu ci dara dugg nag ci kër gi. Ñun ñëpp ñu révolté, ni ko ma kër gi jox nga ndaw si sàkku dugub, jox ko 500 francs, pourquoi ñu nga xa mu ne ah, comme laal na yëfi jaamu daal, xajootuma ak moom ci kër gi. Waaw, noonu la ñu rey cuxur sarxe ko ba léegi dara dugg ci kër gi, waaw, ngir daw àq rek.
Gis bon ni Cheikh Al Khalifa dundam yépp njariñ la woon jëm ci diine ji, njariñ la woon itam ñeel nit ñi. Moo di ki nga xam ni ngoyoon na ci sunna, moo di ki ngeen xam ni demam nga dafa wéetal sàppe sunna, amoon na fulla, amoon fayda, organisé woon itam, organisé dundam gën gaa rafeti anam. Moo di ki nga xam ni àdduna ak li ci biir gisu ko, la mu yittewoo woon daal moo doon jooxe farata Yàlla yi ak sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii màndarga la ci gouverneur général bu l'AOF jamono jooju moo doon Bernard Cornut-Gentille, fii ci biroom ci Ndakaaru. Mu ni Sëriñ Babacar Sy ridwanullah alayhi, France daal ñoo ma yónni ni duñu bëgg yow nga wax lépp loo aajowoo ñu defal la ka. Sëriñ Babacar tontu ko tontoom bu taarixa ba, ni ka lenn dong laa bëgg nga defal ma ko, mooy jataay bii jeex nga yewwi mi ma dem bala waxtu wi di jot, ndax waajal waxtu wi jot na. Loolu la ko ridwaan la alayhi sëñ Babacar Sy tontu. Nu gis itam ni Hitler mi fi woote woon ay wu mujj wi waroon àdduna bi, ñamu ko seqaloon sax nee nañu Hitler daal juum gi mu def mooy ba mu nanga signé ni guerre bi jeex na, te booba moonu jekku. Waaye Hitler la ka halak bokk na ci taxawaayu mag ñi, ndax ñoo wàccee ay kaamil, ñoo ñaan ak seen xam-xamu mag ña dëppoo waawu Yàlla. Sëñ Babacar def na ci taalif boo xam ni ñépp maase nanu ni ci taalif boobu moo halak Hitler. Loolu am na bon kon tasawuf mi sëñ Babacar Sy jëmmaloon am na lu bare lu def na ko ci wàllu fitna boobu ngir mu jeex.
Kon mbiru Cheikh Al Khalifa ngo ridwanullah alayhi, kenn mosul tax mu jalgati sunna wala féewaloog alquran waxu Yàlla. Moom daal xanaa nu bàyyi leen ngeen barkeelu ci baatam bu tedd ba, ci wàllu burd ba, ndax noonu la ko daan taxawoo ci Tiwaawan, naka Maam Alaaj Malik ridwanullah alayhi daan defe rek, mu taxawoo ko noonu ci biir Tiwaawan, ànd ak ay rakkam ak i muqaddamam, taxawu ko ba mu rafet tabarkalla. Ñu bàyyi leen ca burd ba ngeen barkeelu ci tuuti. Radiyallahu anhu, Cheikh Al Khalifa ngoog ca burdu ba. Léegi nag ayet ji mu mujj julli ca Tiwaawan, bàyyi leen ngeen déglu baatam baag jàngal Qur'an dam fa jàng ak xutba baag, macha allahu. Nu bàyyi leen ak Cheikh Al Khalifa ci ayet ji mu mujj jiite ca Tiwaawan.
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهر إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. يسبحه من في السماوات والأرض تسبيحا جميلا. سبحانه والله الواحد القهار، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. سبحان من جل عن التشبيه والتمثيل، كل ذي جلال عند جلاله ذليل. أحمده وهو أهل الحمد والكمال، وأشكره شكرا في تبرع واللغات، وتهرب بصفات الكمال والجمسهال، وأوحده ذاتا وصفة وفعلا، توحيد من لم ير له كفؤا ولا مثلا، جل عن وصف الواصفين وعن تذكر المتذكرين. والصلاة والسلام على النبي الشفيق الذي اختار عند الموت هذا الرفيق، وعلى آله وصحبه الفقراء المهاجرين الأهل والأوطان، والذين تبوأوا الدار والإيمان، ما تصاجلت الأديار على أغصان الأشجار. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، تكبير من ليس له طمأنينة ولا قرار إلا بذكر الملك الغفار. قال جل من قائل: كل ما سواه إليه عائل. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. سبحانه تسبيح من قال بذكر الله تزداد الذنوب، لأنه الذكر والذاكر والمذكور، لكنه قليل من عباده الشكور. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. جل وعلا علوا جليلا. ما صبر الرعد بحمده والملائكة من خيفته، وما غشي العاشقون وانكف عن التحرك العارفون. سبحانه محترم وتقديس لسواه، سبحان الجلال، وتنزه عن شوائب النقص والحدود والزوال. سبحانه لا معقب لحكمه ولا راد لحكمته. سبحان من وضع الميزان ليتعامل الناس في الميزان. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ما فرح بأيام الأعياد المعيدون، وما تجمل بجميل الثياب للقاء ربهم المسلمون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ñu ngi ci màggalam yooyu la daal, ak cantam yu ak sabaalam yu ne ci buur bi nga xam ne yusabbihu man fi samaawaati wal ardi tasbiihan jamiila, subhaana wallahi rabbu samaawaati wal ardi al-qahhaar, lépp moom moom dara desul. Subhaana man jalla an tasbiih wa tanziil, kullu fi jalaalin li jalaali zalil. Sunu ne sunu sell buur ba nga xam ne màgg na mooy tasbiih ci niroo tamsiil ak misaal. Kenn wax ni Yàlla ak diwa niroo, kenn wax ni Yàlla nii la mel, kenn wax dara. Ndax lépp loo xam ni ñu ngi ci sab xol Yàlla wuute naag loolu de. Wa kullu ma yaxturu bil baali fa Allahu bi xilaafi dalika shay, wa anna Allaha taala gayru mushabbahin bizawaati wa zaati wa gayru mu'attalin an sifaat. Noonu la Yàlla mel. Wa kullu ma yaxturu bil baal fa Allahu bi xilaafi dalik. Lépp lu ne xoot ci sa xol la nga ni ndax xëy na Yàlla sa wattu noonu la mel, Yàlla wuute naag loola. Ci lépp wuute naag lépp lu tax nga wax loolu le. Yàlla du mu lu ñuy niroole ci jëmm, déedéet. Yàlla jëmmam jaa jëmmu diwa niroo, déedéet, kenn du ko wax. Te itam jëmmam itam du mu lu ñuy yokkoolal walli ci melo. Jëmm ji damaa ni melo. Zaat wa
Tabarkalla, alhamdulillah. Nan Yàlla fayal sëñ Babacar Sy ridwanullah alayhi. Mbokk yi, lii daal daf doon barkeelu rek ca baatam bu tedd ba, moom Cheikh Al Khalifa. Di ngeen it seede yeeg yi nga xam ne yépp màndargaaloon na ci lim ci mën a takk la doon jataayam bu amoon njëriñu biir ak njëriñu biti. Moo ne woon ci toolu sunna di bay.
Li ci des rek xanaa mooy ñaan Yàlla, Yàlla taas ñu ci barkeem, ndax rek lu nu doon barkeelu wax nañ leen ko ca njalbeen, ndax liggéeyam ak dundam kenn mënu ko peeg ci wàllu taar baak, wàllu njariñ laak, wàllu fulla gaak, wàllu xam-xam baak, wàllu lii nga xam ni moo di xay ga ak dal ga. Lii yépp nag dafa newoon ci ridwanullah alayhi Cheikh Al Khalifa, mu nekk ci béréb bii tey wéeru fa ci fi nga xam ni mooy zawiyam, mu wéeru fa. Yal na nu ko Yàlla fayal.
Ko fi taajoon ba xëy ni mbay na nga ñëw tey xalifa bi liggéey nga ba tàyyee ñëwal ba gis añu Yàlla.
Bu leen ko fàtte di ñaanal
Xalifa mbay mi fi nekkoon la fi bootoon
xilaafa njaboot gi Maodo si bootoon.
Lay ku dem ci waawoon démb, góor ak jigéen ña fa nekkoon, ku ne sa ngéem nga ñi eskey alaxira riyu gante.
Bu leen ko fàtte di ñaanal
Xalifa mbay mi nekkoon yoroon la fi bootoon
xilaafa njaboot gi Maodo si bootoon.
Keroog Rasul laa ya nga sañse, saxi Rasul nga sañse, junjung yaram di ko bàkkal alaxira riyu gante.
Bu leen ko fàtte di ñaanal
Xalifa mbay mi moo yoroon xilaafa ji bootoon
fi nekkoon njaboot gi Maodo si bootoon.
Lay yomal xiyaam bu ñu teere ku lal baranga doo tarde, ku am xalifa doo jaaxle, Yàlla ji buur di ko doole.
Bu leen ko fàtte di ñaanal
Allah xalifa mbay
mi nekkoon
moo yoroon xilaafa ji bootoon njaboot gi Maodo
Mbokk yi, su ngeen bañee kumpa, ànd leen ak ñun ñu leen di digtal li ngeen soxla muy tag bi ci seeni xol. Ah, kumpa jeex na ak Bawol Média FM, Bawol Média FM, Bawol Média FM, Bawol Média FM, Bawol Média FM,